Salaamaaleykum suñu mbokku internet FM TV. Tey nag ñu am contentement bu mag dal leen fii suñu plateau Passion Foot. Tey nag ñu am gan goo xamante ni jeune la, nekk éducateur, encadreur, coach de football. Ñu koy wax Ndiawar Diagne, ñu gën koo xam ci coach Ndiawar. Nekk nag koo xamante ni daal mu ngi ci milieu football bi di ci def lu am solo ci football petite catégorie bi. Avant ñuy démarrer suñu émission rek, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Ndiawar, coach Ndiawar, maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, sama frère, sama xarit Alaaji. Maa ngi lay ziar bu baax, di ziar suñu grand Mame Birame Diouf, di ziar Mambar, di ziar képp koo xamante ni si yaa ngi seetaan FM TV, di ziar gars yëpp, di leen béggee bu baax a baax.
Waaw, gis nga, tey nag suñu émission bi nekk na loo xamante ni dañoo war a waxtaanee li nga xamante ni moo di championnat Sénégal doxalinam. War nañu waxtaanee tamit li nga xamante ni moo di équipe nationale, lan moo waral retard bi nga xamante ni ba léegi mu ñu décroché trophée majeur. Mais avant tout, gis nañ ni jeune nga, jeune boo xamante ni yaa ngi ci football bi. Te ci fornage tuuti dégg naa bi ngay nekk xale yaa ngi doon football, te déggoon naa ni ku amoon talent nga ci football bi. Mais pourquoi nga viré bàyyi football dem ci plan coaching?
Non, nit ñi ñooy tooñ nag. Football moom, certes awma ci woon talent nag, parce que dama nekkoon un jeune entraîneur, un jeune joueur boo xam ne peut-être dama bëggoon football, j'aimais trop le football, amoon naa ci engagement boo xam ne ak ngëm-ngëm boo xamante ne si tout le temps dama daan tooñ, damay teg ci football, damay réussir ci football. Dama ko daan wax tout le temps, di entraîner, mu di ma jaral may liggéey, di taw, di dem. Après, mais j'ai vu que ça ne passera pas. Bi ma xoolee gis ni du jàll te mënu ma bàyyi football. Donc c'est pourquoi man dinaa orienté aussi li nga xamante ne si mooy le métier d'entraîneur, parce que tamit am na lu bëri loo xamante ne si maîtriser naa ko ci football, franchement. Donc loolu moo ma gën a motiver pour ma orienté wu ci métier entraîneur. Di saluer de passage mon grand Cheikh Ndoye, di ko nuyu bu baax bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, loolu moo moom tamit mu gën ma encouragé ci loolu, gën ma ñaax ci loolu. Vraiment mu nekk loo xamante ne si lu am solo la quoi, vraiment.
Mais tey en tant que jeune, est-ce que mën nga ñu décortiquer tuuti par rapport ak ñi ñuy seetaan, suñu mbokk internet yi, pour ñu gën la mën a xam sa jaar-jaar?
Waaw, parce que sama jaar-jaar yomb na, yombul. Parce que tamit bi may nekk xale, je pense en 2015 la commencé yor équipe de football. Parce que maa ngi woon ci école de football yi, nekk yor petite catégorie pupille, nekk ci xale yi, yor ci benjamin, yor minime yi, di oser di dem. Mais dama ci doon dégg lu metti: booy bi dafa waane, booy bi dafa kokk, booy bi dafa dooj, xale bu ndaw nga naan da ngay entraîner la. Moo tax or que xamuñu nit ki lan la gëm ak ci lan la nekk. Malheureusement que 2015 bi, maa ngi remercier waa ASC Ngay Ngay bu Mboro. Donc maa ngi leen di remercier bu baax. Ñu jox ma équipe bu cadet, ñoo ma may chance boobu bi ñu ma joxee. Heureusement que aussi tamit man tamit ma saisir loolu. Mu nekk loo xamante ni si peut-être dañ doon duute sax ñoom, naan ndax mën na ko yorom wala du ko yor. Soit ak expérience bi ak boy yi, ay morom moom lay àndal. Est-ce que mën na leen yor? Yàlla def ma réussir ko, yor samay morom di leen gérer. Bi ma paree ci année boobu, ma dem toogee en quart de finale, ñu gagné ma tiro bi ak caractère bu am solo. Beneen année bi tamit nekkuñ fa sax di sikki saaka am, tu vas continuer avec l'équipe lañ ma wax. Yàlla def ma continuer ak équipe bi. Bi ma demee, Yàlla def ma dem finale zonale, dem ci finale départementale. Malheureusement ma perte ñaari finale yëpp. Mu nekk loo xamante ne si lu métti woon, mais tamit n'empêche que c'était pas la fin du monde, parce que nawetaan moom du football. May continuer di percer, di nekk dans les écoles de football, di percer, di liggéey, di liggéey. May dégg lu nekk, affaire bi di métti ci sama côté. Muy métti, may dégg lu ne ci àddina, wax bu ne ma di ko dégg, mais ma muñ rek, parce que tamit am na wax yoo xamante ni doo ko tontu quoi. Bu koy dégg doo tontu. Da ngay muñ di liggéey.
Surtout nga nekk ci yoon.
Waaw, surtout nga nekk ci yoon. Da ngay muñ di liggéey aussi tey moytu. Donc may muñ di liggéey, di muñ, di muñ, parce que tamit dama doon nekk nit koo xamante ni si dama doon sonn. Wax bu ne laa doon dégg, lu ne laa doon gis, lu ne lañ ma daan wax. Parce que lan? Parce que ci li ma nekk moo waraloon lu mel noonu. Mu metti, may muñ di gérer. Yàlla def bi ma paree année boobu, Mboro amul nawetaan, ma dem Andomor, benn ASC, benn dëkk bu ñu naan Taïba Ndiaye, zone bu Taïba Ndiaye, dem fa benn ASC bu ñu naan Ndomor, ma yor fa équipe bu cadet, nekk adjoint entraîneur sama benn grand Diego. Nekk foofu aussi tamit topp ci ginnaawam.
Équipe bi ma daan nekk aussi tamit da ngay gën, dama daan topp ci ginnaaw entraîneur, damay toog ci maa ngi di jàng. Donc ma nekk foofu di góorgóorlu, di gérer. Yàlla def affaire bi di dox, ñuy jàll. Bi ma ñëwee beneen année bi à Mboro, juste rek ma ñëw rek, benn équipe Gorée Ndiop Mboro, ñoom tamit ñu nekk ñu baax vraiment. Ma leen di remercier encore parce que ñoom ñu ma njëkk a jox équipe bu senior, wóolu ma ni ma doxalal parce que wóolu nañ la vraiment. Ñu bàyyi ma ak équipe bi mooy doxal. Yàlla def bi ñu demee premier tour zonal, génnuñu. Ñu dem ba quart de finale coupe maire, daal di toog. Yàlla def na ñuy continuer ba ren ji mu nekk benn ASC bu mag boo xamante ni si Mboro kenn laam-laamewul ASC boobu ci xarañteem, ci liggéeyam, ci xarañte, ci organisation, ci xarañ, ci li nga xamante ni si moom mooy ngëm-ngëm bi ñu am ak bëgg-bëgg ak booloo bi nga xamante ni si moom moo nekk ci ASC Kër Pathé Kane boobu. Mu nekk ASC boo xamante ni si ASC bu am solo ci wàllum liggéey, parce que ASC bu booloo la boo xamante ni si koñ bi bu ñu amee problème ñëppay génn, bu ñu amee soxla ñëppay génn, bu ñu amee ko feebar ñëppay génn cotiser faj ko. Parce que gis naa fa ñoo xamante ni si feebar nañ, ñii di am ay problème mu 300 000, 400 000, ñu génn cotiser ñoom ñëpp jox leen. Xam nga ASC yooyu yu mel noonu, soo ko déggee ak ni mu mel, mënoo faa bañ a dem. Parce que Waaw, parce que liggéey ak ñoom day neex, parce que social bi, engagement bi, ngëm-ngëm bi, booloo bi moo waral dëgg-dëgg ma gën fa bëgg a dem.
Liggéey ñoom day neex.
Te en plus ñoom ñu contacté ma ni ma ASC ñëwal ñu liggéey, man leen liggéey ak yéen dama ciy sawar. Donc may am kontaan ci loolu. Yàlla def maa ngi décroché naa sama diplôme initiateur ak licence D de la CAF. Donc di continuer di liggéey ci loolu. Bi ñu paree aussi tamit, Yàlla def ma nekk à Teungueth FC ci Youssouf Dabo. Mu nekk suma xarit, suma grand, suma parrain, suma lépp daal, suma conseiller. Donc mu nekk quelqu'un koo xamante ni si il est très généreux ci xam-xamam, ci amamam, ci bëgg-bëggam, ku baax, macha Allah. Ak Pathé, grand Pathé aussi, maa ngi koy remercier de passage bu baax a baax a baax. Grand Lay Gueye, coach Lopi, coach Pathé, coach Lay, ñoom ñëpp maa leen di remercier. Donc Souleymane, docteur, gars yi daal mënuma lim daal. Tëngéej moom mu nekkoon loo xamante ni si joueurs yi aussi bëggaloon ma seen bopp. Les Malick Ndoye, les Papi Boy, Papa Ousseynou Boy, les Assane Diatta mi nga xamante ne si moom laa bokkaloon nekk Mboro, mu nekkoon ku baax ci man. Donc sama gars yi, ñoom laay gars yi daal, ñu nekk ñu baax. Affaire bi daal gën ma motiver quoi vraiment. Ba tey jii nii ma nekk ci li ma nekk, te xam naa ne incha Allah dinañ ci am solo bu baax a baax. Ñi ngi liggéey ak ay centre de formation, ñi ngi liggéey ak ay Just Foot, ñi ngi liggéey ak ay centre Mame Birame Diouf, ñi ngi liggéey ak centre Diafra Sakho, ñi ngi liggéey ak di coordonné ak ay centres yu bari. Ah, ñi ngi coordonné ñoom bi sport et tout ça. Mu nekk lu am solo. Donc yooyu yëpp ñu ngi liggéey ak ñoom pour lan? Pour xale yi nga xamante ni si ñoo nekk ci sama localité, pour may leen doole, pour may leen ngëm-ngëm.
Mooy Mboro bi nga nekk.
Mboro, pour génne leen ñoo mën a am visibilité. Parce que soo ma bàyyiwul ma fen, yónnee naa la fi presque 2 à 3 jours yoo xamante ne si ci centre de formation Mame Birame Diouf, pour ñu gën a mën a am visibilité, parce que foofu am nañ ci yaakaar ne buñ fi ñëwee dinañ am visibilité. Donc loolu la woon. Encore pour ñu résumer ko, ñu ngi jégalu.
En grosso modo, waaw, comme ni ngeen ko déggee rek, moo ko moo ko Internet FM TV yi gis ngeen, ça veut dire que kon nit ki moom lépp ci lay nekk, am ci gëm-gëm, fulla, fayda, dem ci ba mu jeex quoi.
ñu ngi noonu.
Mais sànq da nga wax lu am solo te ñu waroon dugg ci li nga xamante ne moo di championnat Sénégal, mais da nga dugg ci cadre Teungueth FC et ñu gis ki nga xamante ne moo di Youssouf Dabo ñëw na, mun naa ni indi tusam ci li nga xamante ne moo di Ligue 1 sénégalaise. Gis nañ Teungueth, malgré ni 10 ans lam, mais gis nañ palier yu mu franchir yu bëri. Et ñu bëggoon tamit, comme que yow am nga chance bokk ci staff ki nga xamante ne moo di Youssouf Dabo, est-ce que mun nga ñu indil tuuti secret Youssouf Dabo, ni muy liggéey?
C'est-à-dire Dabo, du ma la nëbb. Xam ko nag yombul, xam ko yombul. Mais nag boo ko approché rek, chaque jour mu jàngal la lu bees, chaque jour mu wan la loo xamante ni si da nga naan kii lim ma wax démb, lim ma wax tey moo ko gën a moo ko ëpp solo. Te yooyu yëpp bés boo ko boolee, Dabo bu la waxee cinq baat yooyu yëpp, cinq baat yooyu boo ko boolee rek, tu peux être un grand entraîneur. Lu leer laa wax. Dabo dafa raw entraîneur Sénégal, daf leen raw, te ni mu leen rawee ci xam-xam, Ci classe, modestie, gëm-gëm, gëm liggéey. Dabo dafa gëm liggéey, dafa xam liggéey, dafa gëm boppam, dafa am classe. Ba pare nag, il est très professionnel. Xam nga, loolu boo ko amee rek, raw nga ñu bëri.
Wóor.
C'est quelqu'un koo xamante ni si maanaam mënuma la wax lu bari ci moom. Mën naa la wax lu bari ci moom parce que am na lu bari lu ma jàng ci moom. Boo ko gisee nii nag, doo mën nga ko bañ a ñeme ni parce que caractère Mais soo waxee ak moom rek, nga xam ni kii nitu kese la.
Caractère bi, waaw. Ku ouvert la quoi.
Ku ouvert la.
D'accord.
Yàlla moo ko bindee noonu, mais ku ouvert, ku baax. Billaay wallaay, koo xamante ni si liggéeyam daf ci boole ñëpp. Problème boo am mu jàpp ci lijjanti, xool situation boo am mu lijjanti. Secret Youssouf Dabo, ngëm-ngëm la ak liggéey ak Pastef ak professionnalisme. Loolu mooy secret Dabo, du leneen. Nit ñi nag loolu lañ comprendre, mais loolu rek mooy secret Dabo.
C'est que caractère bi yëpp quoi.
Caractère bi moo ëpp, mais dafa gëm boppam, nangoo liggéey, professionnel, pare xam li muy def. Xam nga di nga bëgg gëm ko pare doo xam.
Doo xam.
Mais da ko xam. Dafa raw ñu bëri ci football Mboro, Sénégal du moins, astafurlah, maanaam Mboro. Dafa raw ñu bëri ci football Sénégal. Ndaanaan tëgg ngi noonu.